ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Léegi rek.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Léegi rek.
ربي يا أحمد على محمد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi tedd sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di ko jaarale ci Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, di ñaan bu baax Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, di ñaan saa borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér ak ku lu njaboot Serigne Touba. Noonu di ko ñaanal xaritam soppeem bu wër réew wa, Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal fan bu gudd rek kattan ak ku lu njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Di koy ñaanal suñu buntu ci Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar, di ñaan saa borom yokki leeram, taas ñu barkeem, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Ñu amaan mbégte nag ak contentement bu baax a baax dalal suñu jëwriñ, suñu baay, suñu xarit, suñu mbokkum taalibe, muy Cheikh Maysa Gueye mu Cheikh Abdourahmane Fall ci laala, di kenn ci liggéeyu Serigne Touba, rawatina ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Ñu seet si ko tey, fas yéene féex ak moom waxtaan ci diggante jullit ak moroom ja, ak li nga xamante mooy doxinu taalibe ak doxinu Baye Fall, ak warteef bi nga xamante ni moo war ci doxinu Baye Fall, ak leen ci sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Ñu tëjee ko jataay bi. Cheikh Maysa, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay fay bu baax, sëñ As, di sant Yàlla bu baax, di wax ne auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Sallallahu ala Muhammad. Barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, barkab maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, daraja Cheikh Abdourahmane Fall te Yàlla Xaadimul Xaadim. Sëñ As, ñoo ngi lay fay bu baax.
Jërëjëf Cheikh Maysa, nuyoo bi am na solo bu baax. Ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di la ñaanal saa borom lépp loo xamante ni ñu ngi ko bëgg ci jotaay bi rek, suñu borom defal ñu ci tawfeex bu baax a baax.
Amiin.
Ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, ci barke suñu Abdourahmane Fall ci laala mi nga xamante ni mën na ni lu bëri ci yow moo ko def ci yow. Xam naa ne sax bala ñu dugg ci waxtaanu sa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, dañoo bëgg nga laala ñu tuuti ci ki nga xamante ni ci Abdourahmane Fall ci laala, ndax ñun ñi nga xamante ni ay Baye Fall lañ, am na lu bëri loo xamante ni nàmpatal nañ ko ci moom, loo xam jëlee na ko ci moom, loo xamante ni ci doxinam ak pas-pasam ak bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, ci loolu moom dañ ko ci roy ci moom, ci dox taxawaayam ak bëgg ci pas-pas boobu. Diggal ñu tuuti ñu dugg ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, loolu bunt bi.
Waaw, jërëjëf sëñ As. Maa ngi ñaan nag ki nga xamante ni nag mooy xam xalifatul am fi taraxe Muridina, nga xamante ni Muridiya, nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na ko sunu borom yàggal te mu wér. Naal bi mu naal liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, maam ju tedd ja ak bàyyam bu tedd ba sëñ Basiiru, sunu borom dimbali ko, jàppale ko, sarax nu ñu yalwaan ko ba mu àggal ko jàmm ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Ba Mouridine. Di ñaan sëñ Amdi Moodu Mbenda, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di mi toog ci jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, di maam Cheikh Ibrahima Fall, naal bi mu naal liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Ba Mouridine ak sëñ Moodu Mbenda bàyyam ji, mu àggale ko jàmm, ñu ànd kook moom te laq ngërëmam. Nekk noonu it ñu ngi koy ñaanal képp ku toog jotaay wajuram, rawatina nag sëñ Ayis Fall mi nga xamante ni Fall Tilala Xadimul Xadim moo toog jotaay Cheikh Abdourahmane Fall Tilala Xadimul Xadim, te bi bàyyam bi dëddoo, ñu jël sunu njëbbal ak sunu yaakaar ak sunu lépp jotale ko ci moom, yeeslu ci moom, ànd ak moom liggéey bi. Moom ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi te wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ As, jërëjëf, laajte nga lu am solo, ndax li tax waatal buyuuta min abwaabihaa, képp kuy dugg ci néeg di nga jaar ci bunt bi, te sunu bunt ci sëriñ bi mooy ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdourahmane Fall Tilala Xadimul Xadim. Waaye nag kiñ ci jotelewaat fi mu toll nii, nga xamante ni buñ ko fëggee moom la ñuy jot, mu jotali ko, mooy sëñ Aziz Fall Xadimul Xadim. Cheikh Abdourahmane Fall Tilala Xadimul Xadim bi nga xamante ni nag moom lañ ubbee jotaay bi, maa ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax Li ñuy wax rek, yàgg nga dégg jotaayam ñu naan Serigne Touba ba mu réeree ba dem ci géeru gànnaar yi, maanaam naa ci di ko naa naar yi di ko laaj masala yeeg yooyu, ba mu noppee ba muy dikk nag, sëriñ yi mu àndaale, maanaam ay shérif dañ cee bokkoon. Yàlla dogal wajuru Sëñ Abdou Borom dër bi ci la bokkoon, wajuru Sëñ Ibrahima Mbàkke ci la bokkoon, maami Chérif Abdourahmane ci la bokkoon. Kon Yàlla dogal na sëriñ boobu Sëriñ Touba ak indaale fii. Ah, Yàlla dogal nag bi fi nekkee nag, sunu borom dimbali leen, dogal mu ànd ak sëriñ bi ba benn jamono sëriñ bi daggal leen fii ñuy wax tey ci Demba Wele, quartier Demba Wele, Njaareem. Waaw, daggal leen fa kër mu nekk fa. Boobu jox na ko shérif bu ñuy wax Abdil. Mais ndaa yooyu nga daan dégg ci Njaareem ñu naan bu guddee dañ koy root, buñ xëyee duñ fa fekk dara, jinne yee koy naan. Maamu Chérif Abdourahmane Fall Tilala moom moo ko daan root. Waaw, nga xamante moo daan root ndaa yooyu yëpp. Nga xamante bi mu ñëwee Nasara la tuddoon ay dara, sëriñ mag bi tudde ko Tilaliya Mbakke, daal ne soxna Awa Bousso kii day mook soxna Mariama Konte ñoo bokk wàccuwaay, sama doom la. Looloo waral tey sëñ bi jaxasoo waa kër sëñ Fàllu yi. Waaye wax na ni it am na këll gu sëñ bi daan cappi baaraamam yenn saa yi bu ñu ko daan defal njar wala dara, muy capp baaraamam daan def ni ndax sëñ bi daan barkeelu. Wax na ni maamam te bokk na ci ñi daan defal sëriñ bi xeet yu mel noonu. Bés nee nañ defal na ko sëriñ bu mag bi ba génn, ma soxna Tilala moomu tey génn ak këll gi dajeeg maam Cheikh Ibrahima Fall nag ko jàbb. Maam Cheikh Ibrahima Fall daal di dëttanu këll gi, daal na ko: "Tilala, yaa ma defal lii?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Dinaa comaatu ci yow, naa feeñ ci yow, naa comaatu ci yow ba ñu xam ne comaatu naa ci yow." Waaw, jàpp nañ suñu yéene ñun ak suñu yaakaar moo loolu moo jëm Cheikh Abdourahmane Fall Tilala Xadimul Xadim. Waaye nag nangoon nañ ci Cheikh Abdourahmane Fall Tilala mu ne liggéeyal na Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine 12 at te mës ta xam ku sant Fall. Nee na sëñ Cheikh Khady Gueye la njëkk a nuyu ci ku sant Fall, mu wane la ko sëñ Modou Aminta ba lii lépp. Yal na Yàlla dolli leeram, taas ñu ci barkeem ba mbir mi jaar di jaar di jaar ba si fii. Loolu wàllu nag taarix la ak maanaam dogal bi nga xam ne Yàlla dogal na ko. Waaye ab liggéeyam nag tey jii benn cib liggéeyam ci nga ñëw muy man mi may jóge sama kër waajur di dem ci moom, meluma nii. Boobu ak bëgg rek laa amoon ci sëriñ bi, te bañ fa doon tamit dañ doon ñaanlu pour football faf man ma daal càng ba faf takk fa la xasaay. Mu jox ma ndigal it may yeesal wanag yi, di lay ëtt bi, di raxas bool yi ak yi ndigal yi. Ma dégg mu daan wax naan maam Cheikh Fall kat lu baax dong la ci bokk, lu bon bokk ci. Waaw, képp ko xam yaa ngi jëfandikoo loo xamante ni Yàlla gërëmu ko, maam bokkoo ci man. Way laa boo dee def ma jéem ko ci yow dindi ko, boo dëgëree bopp nag ñu wàcc ko ci yow. Waaw, kon nag ndigal yooyu ñu doon topp, am naa yaakaar ak dogal Yàlla moo waral jëm, moo waral lii tey. Waaw, mu nekkoon jëmm ju bëri yërmande, jëmm ju mënoon tarbiya, mënoon tasfiya, di mënoon tarxiya, maanaam doon bàyyi xel nit ñi, maanaam defoon ñu ëpp ni mu defoon daanaka ay njabootam yi. Kon nag bu Yàlla dogalee tey jii ñu ubbee waxtaan bi ci jëmmam jooju, sama xol da ci sedd. Bi ma ko joxe, bi ma ubbee sax lool sax, damaa gàgg ba mënatumaa wax, ndax moom fi mu toll ci man ak nii mu demee yéeme na lool. Ma lay wax ni rek daanaka li tax loolu gën maa sonal sax, bis bi nga xamante ni daanaka war naa jiitu wujju sunu borom, bés boobu ñoo noonu ànd man ak moom, mu dem ba si yàgg daal dina ma: "Yow wàccal, ma mënoo dem, xaar ma, te boo indi départ ngeen defal ma kenn ku ne 66 basmala." Kon loolu tàggatoo la. Kon jëmm jooju Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla na wétalu ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikhul Khadim mi nga xamante ni moom dong la bëggoon, yaakaar ko, wóolu maam Cheikh Ibrahima Fall lool, doon jaabante Sëñ Fall ak Sëriñ Ousmane. Cheikh Abdourahmane dafa dàmbe ay ngërëm daal, maanaam waaw, dafa dàmbe ay ngërëm. Waaw, mënees na cee wax lu baree bëri, waaye daal dëgg-dëgg nag li ma mën a wax ci moom mooy li ma fekkee, mooy yu bari fekke nan ko. Waaye li am solo nag mooy kéemaan gi gën a kéemaan nag mooy fekk koo xamante ni ay mbokkam dañoo faf bàyyi fee, nga jël defar, bu demee ci mbokk bam kenn du ko gën. Waaw, benn ngi nii muy sama jëmm ji nu moo mel rek gannaaw Yàlla ak yonent bi, moom jëmm jooju la, Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Waaw, moom a nàmpatal ci sunu borom, nàmpatal mi ci Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, yee sunu xel mi, dimbali nu ba tey jii muy ci àddina, muy ci sunu borom. Ah, am na loo xamante ni mënees na ko ci, ndax kenn du ne mën naa lépp wala xam naa lépp, waaye dimbali nañu daal bak ràññee def na ko ci ñun. Waaw, kon ñu ngi santaat bu baax Cheikh Abdourahmane Fall Tilala, te ñaan taawam bu tedd bi Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak seexam yeeg njabootam yeeg doomam yeeg góor ak jigéen, mag ak ndaw ak soppam yeeg yëpp, ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin.
Jërëjëf, li nga tëjee ci Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala am na solo bu baax a baax. Ndax li ñuy wax rek, Ndax booy dugg ci kër moom, boo jaaree ci bunt ba, mën na laa jaarale sàcc baa jaarale kenn koo xamante ni dëppwul ak la nga wut ci biir daara ji.
Dëgg la.
Mu mel ni foofu nga xamante ni fa nga féete ñu ubbee ko tamit, day doon loo xam ne possible la, te day doon li nga xamante ni mooy pas-pas bi nga xamante ni moom la ñu jaayante fii. Ba tey ñu ngi fii ci Darou Bakhoum TV, nga xamante ni lépp loo xamante ni rek ñu ngi ko topp ci ëttu mag ñu baax ñi. Incha Allah bu ngeen duggee rek di ngeen ko gis yaatoo yaatu. Dañuy ñëw ci ki nga xamante ni mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina, sa waa ji.
Oh.
Nga xamante ni kenn du moom.
Déedéet.
Kenn xamul lu mu doon.
Déedéet.
Maam, du ma la laaj, dama lay bàyyi rek nga wax loo ci wax rek, incha Allah ñu jël yóbbu.
Ah, suñu as déggoo nga ni Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin sa waa ji ci li ñëw mën la ëpp. Tudd nga punkal, tudd nga garmi, tudd nga ku ràññee, tudd nga ku ñëpp xemem, tudd nga koo xamante ni fu mu fekk lu tilim setal na ko, tudd nga jëmm joo xamante ni mooy la lumière des prédestinés. Li waral sunu borom dogal Sëñ Tuubaa def ko baabul muridin, imaamu kulli murid, loolu lu jar a lijjanti la. La ma waxoon rek, damaa ñëw ba ci dugg tool bi ma taxaw, ku ñëwul ba ci man yegg si woo, ku ma romb génn nga tool bi. Kon daa bëgg wax digg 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 liggéey bi muy équilibre Sëriñ Tuubaa moo fa taxaw. Ku ñëwul ba ci moom yegg segoo sëriñ bi, ku ko romb génn nga sëriñ bi. Kon ndekete sëriñ bi moom la taxoon muy wax baabul muridina, maanaam loolu ci la bokk. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag lees ci mën a wax ci yëg-yëg maanaam bari na, ndax la ma waxoon rek, danga may yëg, ma yëg la, yëgle la, ñëpp yëg la. Kon kooku jéem koo yëg sax ndimbal la, waxtuma laa góorgóorlu ci ba mu yëgal la boppam. Waaw, waaye nag dafa am aaya boo xamante ni saa su ne ñu ngi dégg, yaa ngi dégg ñu koy wax, ñu naan: wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan immaa yablughanna indakal kibara ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin wala tanharhumaa ba ilaa aaxiri aaya. Maanaam Yàlla li mu wax ci diggante moom, gannaaw boo ko gëmee nga rafetal sa diggante ak say waajur. Nga xam ni Maam Cheikh Ibra Fall ba mu déggee aaya boobu da koo jël wal ko sànni ko ci biir daara yi. Ku të sa ndey ak sa baay, boo ñëwee ci daara yi Maam Cheikh Ibra Fall, jaar fa nam fa war a jaare, dexe da nga la war a dexe, tegtal yam la jox nga teg ko ci, boo demee da nga jëlaat say wajur teg leen ca kaw. Kon aaya boobu Maam Cheikh Ibra Fall rek ku dégg. Bëri na koo xamante ni tey da doon dox ci wala taqul huma uffin wala tanharhuma, mère bi dafa lii wala paa bi dafa lii. Tey boo jàppee bu dugg ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall ba ñu tarbi la, ba ñu tarbiyee la bu wér a wér a wér, boo demee saa ndey ngay wax ak saa baay, dootoo wax mère beeg paa bi, teg sa baay ca kaw toog ci suuf. Loolu mooy liggéey bi nga xamante ni Maam Cheikh Ibrahima Fall da koy def. La ca des nag ak Baay Fall kenn xamul fu mu jógee, ndax wax nañ ni ndigalu sunu borom la. Ndax boo déggee histoire ba, ñu ngi naan mës nay xibaar ak jébbaloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ne Serigne Touba la moom, raasi ko jox ko say peke, tegtal ko yoon ba murit di aw, barew pexe mërit, bari dërëm bari ngërëm te du reet tex texe. Noonu mu dem tey ba ndaxaar fekk na sëriñ tey ba ci njàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi di si xaar, bu mu xëyee ba tisbaar Sëriñ Maxtaar Touré fajar leeram kon koy pexe. Ne Maxtaar Touré nga yenu joor, yenu ko jëm Mbàkke Kajoor. Sëriñ ba yónni ko ca buur, Seex Rafal topp cay pexe ba gis fa Seex Aadama Gay, sànni mbiram daal ci ngoy, mu woon ko Bàmba mbër mu rëy. Sëriñ ba naan ko foo fexe. Seex Ibra Faal wax ko li fi moom, sëriñ bi wan ko li fi moom, mu xam ne gis na ki ko moom, mu la mbiram joxe 20 fan ci weeru koor. Kon la Aadama bañaloon Iblis ba ñu wàcce ñu fii, maanaam muy mbugal, moom la Seera Faal nangul Sëñ Bàmba ci Mbàkke Kajoor ba dugalaat ñu àjjana. Kon Seera Faal mi la laay ila laay la. Waaw, ba pare nag Yàlla suturaal nu baat bi gën ci lépp àddina ak àllaaxira, muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sëñ Cheikh Ibra Fall saxoo ko moom baat bi, jël ko muy allahu ismu zaati. Nga xamante ni tey jii boo jëlee alif laam laam asaxeer, boo xoolee alif 1 la, laam 30, laam 30, asaxeer 5, boo ko dar boo dindi 0 yi muy 5331, nga dëpp ko muy 1335. Boo ko wàccee 5 plus 1, 1 plus 5 6, 3 plus 3 6, 3 plus 3 6, 5 plus 1 6, muy 6666 di ay alxuraan yi. Kon kooku Cheikh Rafal mënu koo yor di fo, folu fowul foluwul. Sëñ am ni moo di mbend nag ñi nga xamante ni moo nekk ci jotaay bi, yàlla na fi yàgg te wér. Dale ko ci sëñ Modou Moussa Fall mi taawu jotaay bi, ubbi ko, nooyal ko ba mu nooy nipp, jaar fa mu war a mën a jaar si ñoom Baye Chérif Assane Fall, ñoom sëñ Ablaye Fall Ndarak, maanaam ñoom sëñ Mortala Fall, yegg si ba si Baye Abdou Sakkoor, ñëwaat ba ci sëñ ki nga xamante ni mooy sëñ Modou Fallou Fall, Ñëw ba sëriñ Cheikh Jëmb Fall, nga xamante ni man ci laa amee xaasu maanaam dugg ci biir Cheikh Ibra Fall, ndax itam ma am xaas dugg ci biir Cheikh Ibra Fall ci ndimbal Cheikh Abdourahmane. Sëñ Cheikh Jëmb moo mën a jàkk daal dina ma fat naa la, fekk na fa Omar Doumbia ak Mëgey Ñang. Ku Cheikh Ibra Fall fat nag doo fanaan àll. Waaw, moo tax ba nga ko waxee rek man la ëw. Waaw, kon maam Cheikh Ibrahima Fall kenn du moom. Li tax nag man la kenn du moom, du lu na fànk kenn du ko jeex. Tey jii du jar aaya, du jar leen, ndax boo xoolee Serigne Touba bi mu fi nekkee, maanaam bëgguñu texe, ndax Serigne Touba dawut àjjana ba pare ut ñu fa jëm. Bu mu lijjantee Touba gii ba am Touba, nga xam ne Touba mooy ak texe. Touba li abdin muridin saadihin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw bi hadiyati. Ba mu lijjantee Touba ba noppi, def ci jumaa ji nga xamante ni yomal xiyam ci diggi àjjana lay ne. Ba mu ca noppee, maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ne julliwut ci li ñuy wax julli, woorut ci li ñuy wax woor, demul Màkka ci li ñuy wax demul Màkka, nattu asaka ci li ñu koy wax. Waaye tey jii ba mu noppee, jumaa jooju ñu ngi jël maam Cheikh Ibrahima Fall teg ko ca kaw. Ah, ku ne nag yow taxawaloo waxtu yu julli woon, ñu jël la teg la ci kaw soroon nag, loolu war nañoo seet lan la. Dëgg. Waaye nag bu ñu fàtte inna Allaha wal malaikatu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha lazina amanu sallu. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall nit la koo xamante ni ay dimension sont au-dessus de la raison. Waaw, jéggi na xalaatu nit ñi. Waaw, la tax mu ñëw jàkk ci sëriñ bi, jóge fi mu doon jóge di ko seet ba ñëw ba ci moom, ne ko topp naa tànku Yàlla ba mu dugg ci yow te gis ma fu mu sare jàll. Waaw, daal di jël léppam dëxañ ko ci sëriñ bi, bàyyi Yàlla, bàyyi yonent bi, bàyyi ñëpp, daal di jël léppam dëxañ ko ci Sëriñ Tuubaa, daal na ko yaa xam Yàlla, yaa xam yonent, ma ñëw rek laa xam. Loolu nag noblesse la. Wàcc te Yàlla tax, ku ko def Yàlla yëkkati la. Moo tax wàcc gam wàccoon Mbàkke Kajoor te Yàlla tax, tey bi Sëriñ Tuubaa demoon mënoon na ko daggal ay daaru wala ay leen ak wala mu bind bàyyi, te loolu yëpp bu ñu ko fi defoon nit mën naa am lu ko ëpp, ndax mën naa jënd daaru yu ko ëpp wala bindi livre yu bëri. Waaye daa fexe rek ba jël ko tekk ci kaw jumaa ji, même bu ñu tojaatoon jumaa ji defaraat danaan làmp faale nga ne le. Kon moom wayam dootul fay. Waaw, wayam dootul fay. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Dimbali nañu lool fii ñu toll nii dëgg tembe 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 ci islaam gii ñu ne. Li sëñ Moustapha Mbar wax rek, kuy jàng alxuraan di ko jàng ni ñu ko bindee, damoo ci benn araf, maxaariju xuruf bi ñëw lépp leer, yaa ngi wax dëgg, waaye ndax yaa ngi jëf dëgg? Kon jëf dafa am solo. Yàlla bañ na ba dafa ne innamal ahmadu binniyaati, yéene moo ëpp fay jëf. Tey boo dee jàng alxuraan comme ni mu ko waxee, wala nga jàng xasida yi, yaa ngi wax li nga xamante ni dëgg la, parce que ki ko wax dëgg la, waaye nag ndax yaa ngi dox dëgg wala yaa ngi jëf dëgg? Kon li am solo mooy dëgg, mooy xaqiiqatan. Mi ngi mel ni ilmul yaqin, aynul yaqin bokk ak xaqul yaqin. Waaye nag boo amee ilmul yaqin, am aynul yaqin, am xaqul yaqin nag, macha Allah. Maam Cheikh Ibrahima Fall ñett yooyu yëpp da koo dëxëñ. Xam nga, macha Allah, làmbi na bët ba, gis-gisam gàttul, sori na, maanaam pas-pas bi rëy na. Loo tey mu fekk la nga xamante ni tey moo ñu naroon sànq, mu ne ko dénet, ndax Iblis loolu rek la bañoon aadama ak baa was ak bar ba kaani mën a kaafir na réeg diis, mu ñëw daal di ko dindi ba set. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall, képp koo xamante ni yaa ngi koy roy wala topp ci tànk ya, doo rëy, doo diis, doo tilim, doo añaan, doo nay, doo ñaaw njort, doo ragal. Da nga am fii ci dëgg, laa taxaf ngay doxe, laa taxaf ngay doxe. Waaye fii ci dëgg da nga bëri yërmande, da nga woyof, waaye nag da nga am yar, am teggin, da nga ràññee, da nga xam fi nga war a teg sa tànk ak fi nga war a teg sa tànk. Loolu daal xam naa ni bokk na ci li nga xamante ni xamees na ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, te it xam na ni loolu lu mu bëgg la. Baay Fall piir fu mu ne salaamaaleykum, ñu xam ko mu ñàkk koo xam, dañ ko war a am cofeel ci moom. Ndax li tax nuur lisaani wa xal bi, leer gi nga xamante ni dafa ne ci xol bi, day jaar ci làmmiñ beeg fépp ñu koy gis. Li tubaab naan tout ce qui est plein à l'intérieur ça reflète dehors. Foo ne cëpp rek dan laa war a bàyyi xel, ndax leer a mel noonu, ndax lépp Baay Faal léppam leer la. Waaw, léppam leer. Da ngay dem xel comme gis koo xamante ni day pesé 100 kilos, waaye gis koo xamante ni 35 kilos lay pesé wala 45 kilos, la muy liggéey kee du ko liggéey. Kon leer, kon pas-pas bi, jëf ji leer la. Waaw, li Baay Faal léppam leer la. Waaw, malaaka la. Li naan malaaka du lekk, du naan, du dox lu ci ndigal. Waaw, ñun ñooy malaaka yi nu gis, malaaka yi kenn gisu leen, waaye ñun ñooy ban Baay Faal ñooy malaaka yi nga xamante ni ñun la ñu teg bët. Waaw, ndax Yàlla lu mu def ci kaw rek wàcce na ko ci suuf. Waaw, loolu tax it gis nga ko, Baay Faal moom daanaka piiram Daanaka boo xoolee da ngay wax di ko gis sax ci mbokki taalibe wala nit ñi, ay sa waa ji malaaka nga de, nga koy bañ. Fekk kooku la mu yëg wala la mu gis ba mu naan la malaaka, yow gisoo ko sax, ndax Baay Faal du yëg lu mu def, sëñ bi rek lay yëg. Waaw, du yëg mukk lu mu def. Lu mu def rek romb na ko ci lu baax, lu mu def rek romb na ko ci baax. Wala kuy liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall te mu dëgg, lu jig nit ñi da lay jig, lu jigul nit ñi da lay jig. Na leen xitmaal sëriñ bi, xitmaal fa sunu bopp baax, ndax sëñ Tuubaa bi mu fi ñëwee ibaatul ulum ya rek la téewoon bu wér a wér, ibaatul xidma yi mu làq ko ci ruq. Bi maam Cheikh Ibra Fall ñëwee rek la làqaat ci nag ba ibaatul xidma ya ñëw. Waaw, ima jaamu yàlla, xidma, liggéey, liggéey ak jaamu yàlla, liggéey ak jaamu yàlla, li sëñ Abdou Khadre waxoon. Kon nag wax dëgg yàlla, maam Cheikh Ibra Fall yàlla nañu ko yàlla fayal. Waaw, ko nga xamante ni moos Ahmadou Rokhaya Fall ay baayam, maam Seynabou Ndiaye di wajuram. Ah, wax dëgg yàlla, indil nañ fi loo xamante ni day dagg na yetu nguur, indi nag li nga xamante ni mooy lislaam piir, ndax lislaam piir xaqiiqa la, dëgg la, lislaam piir cofeel la. Ndax boo xoolee ñu naan la ponk mu saadix bi ci njëkk mooy asidux fi mahabbati cheikh. Waaw, bëgg bi ngay bëgg, cofeel bi nga xamante ni moom ngay am sa sëriñ, bëgg googu. Kon bëgg mën na lu ne, dina dem ba bëgg gi dina tax sa kilifa buy dox ci pays yàlla yi bëggee soo gis la ci ay tànkam. Kon nañ bëgg sëriñ bi, way ci deng te buñ ci kenn jëre, ndax koo mën a doon la mu jàpp bu ko xoolee du xool lu keneen jàpp ba di ko bàyyiloo. Te ñun liñ jàpp baaxut, dafa gën xayru xayraati la. Yàlla dafa bind yonent yi ñuy 124 000, 124,000. Ba ñu dikkee alayhi salaatu wasalaam, mujj ñu ne yonent dootul wàcc, mu dem zëlzël yu ñëw, dabaax yu ñëw, xaadir yu ñëw, Cheikh Ahmad Tidiane ñëw, ku ne ñëw def li nga war a def. Waaye bi Cheikhul Khadim ñëwee nag, daal di dàmbee lépp la newoon ci aadama mu njëkk ba ci aadama mujj ba ci ñëpp daje ci moom, mu dese puso bi te réerul. Kon nag wax dëgg yàlla, bu yàlla dogalee mu dikk, Cheikh Ibra Fall daal di ñëwaat ci moom. Te boo seetloo, boo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad lil fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabax naasir xaq, mooy dëgg gu njëkk gi. Maam Cheikh Fall nee na moom la diggante aadama ba Insa, julli amut, woor amut, diine sëñ Baam ba lépp matee sëñ Baam mu doog a wàccaat. Moo tax mun a jant laa xonq laa njëkki, xonq laay mujjee. Waaw, kon nag wax dëgg yàlla, télé bii nga xamante ni muy waa Daaru Baaxum, wax dëgg yàlla, sëñ Mor Faasa ñu tuddee ko borom léppay baax. Sant nañ ci yàlla bu baax, borom léppay baax nag sëñ Mor Faasa. Lépp bu fekkee lu ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall lépp dagal, ndax nangu naa ci histoire ni mag ñi toog nañ di wax ak ñàkk julleem ak yu tëdd noonu, ba sëñ Abdou Lahat jékki-jékki daal di ne nan jubbanti waruwaay dem ci moom. Ba yàlla dogalee ba nu àggee ba julli jotee, maanaam sëñ Mor Faasa nan taxawal waxtu bi, mu laal basang yëpp. Ba mu ko laajee ba pare toog ne ñu julli ba pare ñëw ci moom. Dégg naa bi ñu paree, sëñ Abdou Lahat ba mu ko laajee, sëñ Mor doon damaa gis lu ma jaaxal, damaa gis ñu jubbanti lépp jublu penk war di julli te gisuma nga taxawal ko. Mën naa ko Mbàkke, loolu di dëgg la, waaye damaa gis ñuy julli te gëmuñu sa baay ba mu wàcc leen a jullee ko war a jàpp sa wajuru tedd ba. Borom baar borom daaru baaxum ñaari wet lépp yor moo doon suñu borom bàddil ko ba ne léppay baax rek, léppay baax. Kon nag sëñ As, li nga def nii tey man bëgg naa ci lool, ndax ko amul lu lenn nu fekk si la bokk ak yow loolu, fas yéene koo dund ak yow, ka def ku ne maanaam kooku bëgg naa gën a boyalaat li nga yor, ndax yoon wi gën a am gën a wut la, gën a wut gën a am gën a bëgg rek. Waaw, loolu boo ci nekkee rek te loo def fàtte ko rek te fas yéene defaat leen loo def muy ak laxasaay di ab soññee rek, mën nga àgg fa nga jëm. Waaw, maam Serigne Fall bëgg gëm ak jëf dong la. Waaw, bëgg gëm ak jëf rek dong la. Ca des yëpp nag ay histoire la ak i taarix, ndax kenn ku ne am nga wàccuwaay mooy fi nga ganee àddina, kenn ku ne am nga foo jaar histoire u jàng, kenn ku ne am nga foo jaar fu la tettee. Waaye dëgg-dëgg maam Serigne Fall nag mooy ihdina siraatal mustaqim, yoon wu jub wi rek. Waaw, moo taxoon mu wax loolu rek, mooy yoon wi li ma waxoon rek, Sëñ Tuubaa mooy dëkk bi waaye maa yoon wu fa jëm. Loolu nag nit da ngay am dégg ihdina siraatal mustaqim bu ñu ko bindee, maanaam alxuraan ak yàlla ak lépp wàccaat ci jamono, mu ne fee dëkk waaye maa yoon bu fa jëm. Kon ku def li mu def wala lu nur li mu def, ku jaar fi mu jaar àgg ci dëkk ba, ku ko deful nag doo àgg ci dëkk ba. Te àgg ci dëkk ba nag mooy tax nag nga am fa kër, mën faa am néeg wala mën faa am leneen ak leneen. Te ñëpp Sëñ Tuubaa la ñu bëgg àgg, waaye kenn àgg muy daaw ma sëñ Njaay suuru ma seen mu Njaay. Waaw, ku bëggee àgg nag da ngay fexe dugg ci jiba ko àgg nag. Waaw, moo tax gis nga sëñ bi li mu ñu wax yomal xiyaamee day ñëw jël taalibe yëpp dugal leen ci jibaam, jël moom ak taalibe dugg ci jiba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu ànd dem àjjana. Waaw, loolu nag kon ku fi ne tey nga teel dugg ci jiba Seex Rafal, ndax ku dugg ci jiba Seex Rafal di dem sëñ Bamba. Ndax nangu naa ci sëñ Fàllu moom seen choin bu Bés jot na mu jël àddiyaam war ko yóbbul maanaam Serigne Saliou ko daakar sëñ Modou Aminta ba mu génn, mu jël àddiyaam daal na ko: ñun kat xam nañ loo leen jox sëñ Bamba mu nangu, te ñun wóor ñu ndax lu ñu jox sëñ Bamba ñu ma bëggoon da yóbbante wàlle sama àddiya ji. Ñooñu dégg gi ñu am ak fi ñu ne maam doy na waar. Yooyu ay junj la, ay soñ la, yooyu la ñu war a mën a waxtaane ci maam Cheikh Ibra Fall. Ndax maam Cheikh Ibra Fall histoire, ñëpp am histoire, ko waxtaane histoire am mu waxtaane histoire maam. Waaye jëf nag ci lañuy xàmmee góor ñi, wax kenn du ci xàmmee góor ñi, ci jëf la ñuy xàmmee góor. Te maam Cheikh Ibra Fall li mu fi jëf mi ngi ne weŋ te kenn mën koo génne ci lislaam, du dëgg. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi santaat bu baax a baax a baax ci lii tey jii nga ñëw waxtaan loo ma ci maam Cheikh Ibra Fall, ci li ma ci yëg. Maam Cheikh Ibra Fall xaw ma ci dara, waaw, ma ci dëgg ku ci jéem a xam dara daanu, ndax du ku ñuy xam moom, waaye yëg la rek li ma ci yëg. Nga jaar ci sama bunt bi nga xamante ne mooy Cheikh Abdourahmane Fall Tilala mi ma nàmpatal ci moom, maanaam am naa ci mbégte lool. Loolu daal laa xam ne daal dikkoon na ci man, ma génn ko ci question yi ba yeneen question ñëwaat.
Ndeysaan, jërëjëf. Mu mel ni Cheikh Meissa Gueye Tilala moom ngeen doon am fii ci Darou Bakhoum TV, mu Serigne Abdourahmane Fall Tilala. Xam nga tey kenn ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina, doon ci góor Yàlla lool. Wax dëgg Yàlla, mu mel ni Cheikh Meissa, njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ni jamono ji ndaw ñi mënuñu koo xam bu baax a baax, jàngale ko ci école yi. Ndax mel na ni maam Cheikh Ibrahima Fall ak jëfam ak tarbiya ni muy tarbiya ak li nga xamante ni moom la wone ci yoonu lislaam. Jotut ñi nga xamante ñoo yor wàllu njàng mi di ci dugal li nga xam mooy njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Mel na ni moom bu ñu jàngal maam Cheikh Ibrahima Fall rek réew mi.
Ah waaw, loolu kat moom ku mel ni Grâce yi amoon na école boo xamante ni lu mel noonu dañ ko fi doon jéem a jàngale. Xam nga Sénégal seen problème mooy eskay ku ne eskay rek maam dañ lay jéem a gor. Waaw, tey jii njàngale moom bu fekkonte ni fexe nañ ba mu dugg ci école yi ak ci école arabe yi ak ci daaray alxuraan yi, maanaam Sénégal day dem fi nga bëgg. Ndax réew boo ko bëggee defar, da ngay defar ndaw ñi. Boo defaree gone yi ñooy doon di nga xam sa réewu ëllëg. Te maam Cheikh Ibrahima Fall nag ku ne mën na ko jàng, mag mi am 100 at sax mënees na koo dab dabal ci maam Cheikh Ibrahima Fall, parce que léppam ay adab la, yar la ak teggin, sagesse ak doxalin. Kon kooku kenn ku ci nekk mën ko ndax comportement la. Mooy tey jii mooy fexe ba ni ma jàkkaarloo ak yow, ñu toog jotaay ba nga dem duma la lor, te dinaa fexe ba boo mën a lee lor ma dind la ci ba yow ba nga xam ne yaa ngi may lor ba dootoo ma lor. Maa mooy mucc naa te defar naa la. Maam Cheikh Ibra Fall foofu la ne. Waaw, moom ay mbiram dafa yéem daal, litti mag la, gone du ko firi. Waaw, mais bu ñu ko jàngale woon nag tey fépp, waxuma la ci école français, mais am ci école arabe, ndax fi nit a ngi jàng alif lam mim zalika kitab banaas te déggul maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag mën a waaxu nag xam fi ngay jaar xugan. Ah waaw, li tax fi muy nekk nii maanaam loolu dugg ci biir, xëj na dina am na ko xam ne bu ñëwee dina ko indi. État nag dafa compliqué, waaye bu fekkente ne état laïque lañ yor tamit ba tey dafay xaw a compliqué, ndax l'islam moom dafa fiir, te li muy fiir fiir maam Cheikh Ibrahima Fall ko gën a fiir. Ndax koo xamante ni daanaka dana juróom juróom ibaadaat yi ñuy wax yëpp dana nuroo ko def, ah ci lislaam dafa xaw a doy waar. Ndax boo xoolee ñeneen ñi da ngay dem ba mujj gi yéefar lañ lay jàppe yow. Waaye boo leen àndee ci waar nag, wala ngeen ànd ci Yàlla nag, wala ngeen ànd ci dëgg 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 lu Yàlla, dañuy dem ba yëg ni ñoom am na leneen loo xamante ni maam mees na koo ñam lu dul maanaam lii ñu gis. Ndax ba gisee iqra bismi rabbika am na unsuru fil ardi, jàkk nag mooy lii tey jii. Ndax nga dégg ñu ne jaaroon nañ fii ak maa toog ak moom na ko jàkk bokkut, te Seere Fall léppam jàkk la. Waaye nag li nga wax noonu jot na nag pour maanaam ñu koy jàngale fépp, ci école yi, ci daara yi, ci école arabe yi, ci franco arabe yi, ci kër sëriñ si, ci mbedd mi, ba ci bitig yi, ba ci fépp. Ba discipline la rek. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy discipline. Waaw, discipline la, mooy lu constant, mooy loo xamante ni dafa weex te dootul ñuul. Waaw, fi muy nekk ne garab boo tant que mi ngi am ker di am meññeef teef mi ngi jëriñ, waaye bés bu àggee ba ci doon matt rek mooy garab googu daanu na, day mujj doon këram ba mujj doon dóom. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag moom dóom na, ku mu laal nga weex, ku ko laal weex. Waaye jàngale ko moom bu ñu ko defoon daañu mucc. Ndax li tax mooy li ñuy wax naan al muslim man tasallama al muslimina mën a lisaani wa yadihi, foofu rek la mën a génne. Maam jullit mooy ki nga xamante ni ab jullit dafay musal mbokku jullitam ci làmmiñam bu ñaaw, ci làmmiñam ak loxoom. Waaw, wax ju ñaaw ak loxo. Te maam Cheikh Ibrahima Fall nee na boo bëggee mucc, boo bëggee àgg, bëgg a dem, bëgg a mucc, bàyyi nit ñi sa ginnaaw Te bàyyi leen nag, bàyyil ginnaaw nit ñi te bàyyi leen nag sa ginnaaw. Doo wax kenn dara ci lu ñaaw, te lu ñu wax lu ñaaw baax na. Loolu nag fi nii hadis yonent bu saa sa Maam Serigne Fall rek moo njàngale Maam Serigne Fall moo ko mën a firi. Ndax tey ji boo musalee nit ñi sa làmmiñ bu ñaaw ak sa loxo, ah, lu bëri mën naa ne du dëgg. Tey bu ñu waxee, boo gisee lu ñaaw nga rafetal ko, boo fekkee lu na la lu ñaaw lor nit ñi, nga fexe ba dindi ko ba du lor nit ñi. Doo dem fenn maanaam ñu sant loolu bon ba nga koy def lu nit ci loxo ak du demee noonu. Sant Yàlla. Kon Maam Serigne Fall njàngaleem fépp lañ ko war a jàngale, yemu ci jullit de. Wala xat karam naa bani aadama la Yàlla wax, te Maam Serigne Fall foofu la ne moom. Maam lépp lépp loo xamante ni Yàlla bëgg na ko rek, foofu res na faa jàngale Maam Serigne Fall, ndax mooy boulon bi nga xamante ni fu mu dem filtrage bu mu dem dugg moom passe-partout la. Mooy Maam Serigne Fall, foo dem fekk ko fa nag. Yaa ndax li ma lay wax nii c'est vérifié. Da ngay dem fii Tivaouane, ku fa gën a jàmbaar ñu ne mooy Baye Fallu sëñ Babacar. Nga dem ci jàngu ba ñu la Baye Fallu église bi. Dégg nga sax Baye Fallu Macky Sall, Baye Fallu Sonko, Baye Fallu keneen, dégg nga ko. Waaye luñ bëgg a copier nag, loolu baax na, ndax Maam Serigne Fall na aw xas nag bu demee ba doon aw tagg nag, wàcc jot na. Waaw, fépp foo xamee njàmbaar nga fa rek, ak ku sincère, ak ku dëggal, ak ku am fit, ak ku am jom, ak ku am njàmbaar, ak koo xam ne fu ñu gës gis la ngay def lu baax, ñu ne Baye Fall nga. Waaye kon Baye Fall yi nag ñoo war a xam valeur. Waxtaan wi nag du foofu, xam nga waxtaan wi fan la? Ñun ñu ne doon nañ ko ba noppi, foofu la waxtaan wi. Ki ko doonagul wala ki dikkagul wala ki tollu fee ba tey dafa doy. Waaye nag li tax man la ñun suñu biir li yoon bi saa sam noonu, il faut donner une bonne image de marque à l'islam. Image de marque mooy foo jaar rek ñu bëgg mel ni yow. Ñun ñu ne ci biir foofu la ñu war a taxaw, góorgóorlu ci liggéey sëriñ bi, wéye ndigal, bàyyi tere, ci jëfe ndigal yi bu baax a baax ci anam bi ko sëriñ bi bëggee. Maanaam góorgóorlu suñu jëmm yi ci biir ak ci biti, fexe sellal ko ba ku ñu gis naw ñu. Koo dégg ñu naan kii de bu ñëpp meloon ñi moom rek ma ngay dox, àggagul nag, ndax àgg dafa jafe. Ndax boo xoolee li sëñ Moussa Saliou wax rek, dugub fu mu jógee ba doon cere, la des ci biti àgg, la des ci biti bëri na. Waaw, la wax naan buñ ko góobee lépp ci jëfandikoo àggut, la des ci foofu àggut, buñ ko walee des machine yi àggut, buñ ko dëbbee li ci gën ga àggut, buñ ko tayal li ci indi ba àggut, buñ ko siimee sax boo tibbee seex li des ci bopp bi àggut, boo galax ndi ko tuur li génn àggut, la nga wanaas rek moo àgg. Kan àgg jafe na. Waaye nag koo gis nag maanaam muy góorgóorlu ci yooyu ci Maam Serigne Fall, yaa ngi ci yoon bi, Yàlla nañu àgg ak jàmm. Waaye njàngaleem moom kullu yawmin la laylan wa nahaaran, waxtu wu ne, waxtu wu ne, waxtu wu ne dañoo war a jàngale Maam Serigne Fall. Waxtu wu ne rek laa wax, ndax buñ ko jàngalee mucc. État bu jëloon tey ko doxalinu Maam Serigne Fall, maanaam Sénégal danañ ko dëbb def ko walu dëgëj te kenn du dëgg kandang. Barke Maam Serigne Fall. Boo demee fii Mbàkke Kajoor rek, wala nga dem sëñ Babacar Mbaw rek, xam ni doxin boobu bu ko àddina gépp royoon tamit, Baye Fall yëpp roy ko, day yomb. Ndax doxin la boo xamante ni dara dara génn ci Maam Serigne Fall. Loo am jox sëñ bi, loo xam jox sëñ bi, sa temps nga jox sëñ bi, kenn amul ci yow benn asaka bu dul sëriñ bi. Te sëriñ bi saa yu ñu koy wax nag mooy Yàlla, ndax sax sëñ bi jëmmi sunu borom lañ koy jàppe, ndax jëfi sunu borom la jëf. Sëñ bi teewul dara, lépp da koy jàllale, lépp da koy jàllale. Ndax saa yoo ko jibee moom sëriñ bi, moom jëmmam, xolam, léppam Maam Serigne Fall mooy inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, ci Yàlla lañ jógee, ca fa ñuy delluwaat. Moom fu noonu lay doxee moom. Loolu nit ñi dañuy xaar ba faatu doog ko wax, mais déedéet, saa su ne la sëñ bi loo ko jox rek mu jàllale la ko. Ah, moo taxoon mu naan tey ji seen alal ji ak seen daraja ji ak li ñu tudd la yépp ngeen jëfandikoo, jàpp ngeen alal la di ko jal ba mu jalu, amul solo. Ne loo fi jal ba mu jalu te joxoo ko Yàlla, ba si ñëw dañ lay jal, toog si sa jal, ñëw jaale la, jaxal la, te xamoon ndax di nga jàll. Waaye nee na lu la jox ba ci lii ma toogee ci kaw nii ab jàll rek, ne nii ngeen ma ko joxee, su ma ko delloowaat sëriñ bi, mu delloo ko Sëriñ Tuubaa, mu delloo ko yoon su mu jox ko Yàlla, ëllëg da ngay jàll taxaw ci jàll bi di jàll te kenn du la jànni. Waaw, kon nag lu ñu mën a am rek nañ ko delloo sëriñ bi. Waaw, sëñ As daal, waaye njàngale Maam Serigne Fall moom fépp la war a doon. Waaw, fépp la war a doon, fépp fépp la war a doon. War te yem fenn ci école yi ak ci ay daara yi, fépp rek fu ñu egg si rek dañ kaa war a mooy wàcc al saxiir naa yu waxirul kabir, wàccal kabir naa yi nu saxiir, toppante boobu. Waaw, mag ñi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi wekk mag ñi, toppante boobu rek, toppante rek, bu ñu ko defee rek fenn du lëj, fenn du lëj di. Te fu lëjul des ko lijjanti, te fu lijjantiwul jàmmaam. Koo koy Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine ci sunu yëg-yëg. Waaw, ndax li tax nag may wax toujours sunu yëg-yëg nag moo ñu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall ku koy wër da ngay dem Mbàkke wala nga dem Umul Xuraa, ma nga fa, mooy si am ni moo di Mbenda.
Koo koy Cheikh Ibra Fall ci jamono fi mu toll nii. Waaye ñun dañoo bokk mi kurus gi, dañ ci ay per lañ ci rek. Waaw, per dañoo fexe nag, dañuy fexe ba duñu toj, duñu mokk ba nekk ci biir, bu ñu wér di xëccaala ñu rek. Waaye ñun benn asper lañ ci rek. Waaye nag Cheikh Ibra Fall dëgg ku koy wër bëgg laaj dëgg dëgg maam Cheikh Ibra Fall, boo demee laaj ko Cheikh Ibra Fall mu wax la boppam. Waaye yëg-yëg giñ ci am ngeen ñëw duñu laaj rek ñuy waxee yëg-yëg, moo tax toujours ñu waxee suñu yëg-yëg, ndax xam dafa doy waar, ndax lii tey di appareil di média dafa xaw a doy waar. Bëri na ñu bëri ñu ngi ci gannaaw yàkkamte nañ tey Baye Fall bu ñëw wax doy na waar ñu indi leneen. Waaye rek yëg-yëg nag ku ne sa yëg-yëg nag sañ su la see xeex. Waaw, yëg gi ñu am ci maam Cheikh Fall dong la ñuy waxee. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla Sëñ As, ñi ngi am mbégte lool ci confiance bi nga am ak yaakaar bi nga jàpp ni am nañu yëg-yëg ci maam Cheikh Fall wala xam nañ ci dara ba nga ñëw pour ñu waxtaane ko. Rawat na ci talaatay maam Cheikh Fall ji nga xamante ni moom nga taamu tey, nga xam talaata geddoon na jooy dem fépp, bi mu ñëwee ci sëriñ bi ci la am valeur. Waaw, kon nag sant nañu baax, suñu xol sedd na. Di xaaraat yeneen laaj rek waaw.
Jërëjëf, bu mel ni dañuy ñëwaat ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba tey rek.
Baabul Mouridine.
Yaatu na yaatu boo xamante ni doom ci la, taalibe ci la, mbokk ci la, xarit ci la. Leen dong lañ lay laajal nga xamante ni xëy na moom lañ tëjee jotaay yi. Sa diggante ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, loolu moom li ma wax rek moom laay waxaat. Sama diggante ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi, ndimbal laa ci am. Ki ma defal ndimbal gi nag mooy ki ma def nii ma mel. Ki nga xamante bi may dem ci këram gi ab nel laa yoroon, ba tey ji karaw gi mere fa nii ba ma nuru waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kooku laa koy sant mu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Daañu nag foo leen gis ku ñu askane ni sëriñ bi deen ko siyaar. Ma laxasaayu nag nekk ak sëriñ bi jaxasoo ak ñoom it. Waaw, ki ma ci njëkk a jaxasool, ñi ma ci njëkk a jaxasool miin leen lool sax, mooy sëriñ Mourtala Modou Mbenda ak sëriñ Cheikh Ngounda Fall sama baay boobu. Nga xamante ni ñoom yàgg naa ak ñoom lool, ndax dañ daan ñëw fii ci dëkk bi di fi liggéey sëriñ bi, ñu ànd ak ñoom di ànd ak seeni waa kër di yëngu di ci ne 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 ba tey jii njaboot gi yëpp wax dëgg Yàlla mag ñaak ña jiitoog ñu ci bari am na ci ñoo xamante ni sama ay wëllër lañ. Ba tey ñoom sëñ Moussa Fati Kane mu sëñ Moulay Aminta, ñoom sëñ Mbacke Fall mu sëñ Idali, maanaam yaatu na daal, yaatu na lool. Waaw, sëñ Abdou Gansiri mu sëñ Ablaye Fall Ndarak nga xam moom ma nga Espagne ak maanaam yaatu na lool. Sëñ Cheikh Soda mu sëñ Bassirou Fall Alxuraan, mu sëñ Bassirou Fall Alxuraan ak maanaam yaatu na lool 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 lool. Wax dëgg Yàlla lim bi moom daanaka mënuñu ko def, waaye njaboot gi daal sant naan Yàlla. Waaye nag tawfeex ji ma ci am rek mooy li ma la wax. Xëy na li ko yokk nag li nga xamante ni Cheikh Rafal fat na ma te sëñ Cheikh jëmm nag bi mu fiy toog maam moom dafa ne doon ma Cheikh Ibra, damay Cheikh Ibra, te man foofu laa amee Cheikh Ibra fat na, ndax moo mën a jàkk Omar Doumbia toog ma ngay ñang toog. Omar Doumbia wax ko li mu séq ak man nag mosuma laa kalaame kenn nag, waa jëmm ji kalaame naa la ak moom, mu ne ma fat naa la. Maam Cheikh Fall nag ku mu fat doo fa naa la. Waaye nag bëri na du ko gën a fesal nag liggéey bi nga xamante mooy liggéey Mbàkke Kajoor bi ñu ko joxee sëñ Babacar Mbow ñu àndante ko moom di ko liggéey. Maam li ci bari ci ëhlu paaleen fa lañ dayawaat, fa lañ boolantewaat ñoom sëñ Saliou Fat Sawak sama baay bu baax boobu, Yàlla na fi yàgg te wér, borom ngàcc, Yàlla na Yàlla dool leeram tax ci barkeem. Ñooñu ñëpp rek wax dëgg Yàlla sëñ Cheikh Ndigal Fall ak yéeme na. Sëñ Cheikh Ndigal en 2000 maa ko njëkk a dalal Belgique, def sama kër 3 fan. Yooyu yëpp tamit ay jaxasoo la yoo xam ne yii bitim réew la, yii fii la. Waaw, nga xamante ni dañ may gis jàppe ma comme seen taalibe, ma jàpp leen comme sama sëriñ rek, muy ab sang akub jaamam rek. Waaw, te yooyu yëpp pas-pas bi rek moo ko waral, ndax li may wax toujours jàppale ma fecc moo gën fi laa ko façon. Kon pas-pas boobu moom moo ma yóbbu ba foofu rek. Waaw, loolu daal mooy sama digganteeg njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, te loolu damay ñaan saa su ne mu yokku du dañ, ndax la tax muy am rek ci laay jéem a nekk rek. Tey ñaan sëriñ bi mu xittal ñu mu gën a ne. Waaw, di ñaan nag njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, gannaaw ba ma ñaanalee seen sang yi nga xam mooy njabootu Sëriñ Touba mbusoo beeg ñëpp rek njaxate, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Di ñaan njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp it Yàlla nañ fi yàgg te wér. Képp koo xamante ni rek sa yéene mi ci cug diggal sëriñ bi rek, Yàlla na la Yàlla jox kattan xel, kattanu xol, kattanu jëmm, kattanu poos goo ko matalee ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Baab Mouridine mi nga xamante ni ku ayewal sa moomee jotaay bi jotaayam la tey. Barke Cheikh Abdourahmane Fall Tilala mi ko def ci man, waaye barke Sëriñ Aziz bi nga xamante ni nag moo wéyale ma liggéeyam bi nag wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, mu mel ni am na mbégte bu baax a baax, suñu xol sedd na bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ndax mën na ni ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réalisateur bi tamit, ñun ñi nga xamante ni Njaaréem lu jógee kër Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar, gis nañ taxawaay bi nga xamante ni ñu moom nga am ci ñun. Ndax ñun dara ñuruñu lu sëñ Bamba Maam Cheikh Ibrahima Fall. Képp ku gis ñu lay nduróo rek moom sax dañ lay bëgg, waxantuma laa ngay dox ci yoon boobu. Kon it yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan saa borom guddal sa fan, wéral say cër.
Amiin.
Lépp loo bëgg ci liggéey sëñ Tuubaa Maam Cheikh Ibrahima, Saa borom tegal la ci loxo ba boo ko laambee daj ko ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabu diina.
Amiin sëñ
Mu mel ne jataay bi leen amoon ak Cheikh Maysa Gueye moom sëñ Abdourahmane Fall ci laa la moom saa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabu Mouridina. Kon ñu ngi leen di joxaat dig daje incha Allah taala ci kàttan Maam Cheikh Ibrahima Fall ci émission ëttu mag ñu baax ñi. Mu mel ni télé bi nga jàkkaaroon di Daaru Baaxum TV, ñi nga xamante ñoo ko yor di waa kër Serigne Mor Fatou Bakhoum, mu mel ni am taarix boo ma ci nettali woon, xam naa ñu tëjee ko.
Waaw, loolu nag lu yéeme la. Moo tax keroog bi nga ñëwee di ma wax ne bëgg na nu waxtaane ko, ma la lii du sayer, ndax damaa toog fii daal ne man daal Sëñ Bàmba daal la mu defoon bëgg naa ko, laal boo xam ne loolu xasida la. Su ko defee ma def ko sama labo bi, def ci xasida, di ko parfum, wax dëgg Yàlla di ci liggéeyal sëriñ bi it. Yàlla dogal mu koy bëgg, di ko bëgg, di ko bëgg, waaye sëriñ bi xam nga looy bëgg te muy dëgg ci yow, te day fexe loolu leew te sell. Bi Yàlla dogalee ñu toog ba benn sama benn ndongo bu ñuy wax Maam Cheikh, maam nekkam ba si yàgg ma jékki-jékki moo ma téléphone. Daa na ku baax, ma ne ko Fall, mu ne man ko damaa gis fii benn lal boo xamante ni maa ngi koy waxaale. Man ko ah, mu ne waaw. Man waaw, waaye Maam Cheikh, yow fi nga nekk ci man yoroo ñaar dërëm ti. Mu ne waaye ma wax rek. Muy waxaale ak waaj ba waaj na ko man 70 000 laa la koy jaayee. Mu ne ko man daal 60 000 laa am, nee na ci fitam. Ñuy werante benn waaye bi mu déggee nag waaj na ko bi ma Maam Cheikh naan waa ji kii 60 000 laa ci am ndax lalu xasida la laa ko bëgg, laa bëgg ndax sama sëriñ moo bëgg lalu xasida. Benn waay ñëw gaa taxaw wàññeeku na ko ah sëñ bi dafa mel damaa dégg ngay waxaa lal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dafa mel damaa dégg nga naan lalu xasida la. Mu ne ko waaw. Mu daal ne lu ñuy wax waaj ne ah kii de 70 000 la wax, man ne ko 60. Waa ji génn 70 000 ci saa si daal di ko fay. Ba pare yeb ko ci 4x4 am indil ma lal bi. Bi ñu ñëwee mënoo man waa Daaru Baaxum laa. Moo tax keroog bi nga ñëwee daal dina ma damaa ñëw ñu bëgg a def interview fii. Man la ah wax dëgg Yàlla day yéeme na lal bi nag, xam naa boo jógee da nga ko photo, mi ngi ci biir. Su ko defee nga dugal ko ci émission yi ba jëmm jooju nga xamante ni moom moo ko defoon, xam ni dugal na fi maanaam Sëñ Tuubaa muy xasida yi, waaye nag Maam Seera Fall leeral na ko muy teleem bi tey. Ah ñoo ngi ñaan nag noonu maamee Yàlla na teleem bi gën a kawe télé yëpp ci barke Maam Seera Fall Baabul Muridiin. Ndax lu mënta nekk man góoma ko ci lu baax man fi mu nit dara mënta rëy rëy ba jaaxal ma, waaye daal nit bu fexee saxoo ngaa muñ, nangoo liggéey, am gëm, am pas-pas te liggéey sëriñ bi, maam mënees na laa njëkk am, waaye nag njëkk àgg moom mënees na la koo bañ a def. Ndax Cheikh Ibra Fall ñëpp ko njëkk a départ te moo njëkk àgg ñëpp. Du dëgg njëkk waaw, ndax bi ñoom Mbàkke Kajoor neen malaaka yi naan ku fa njëkk gën, mun naa xanaa kenn naw fa, waaye ne bi mu ñëwee fekk na fa fanweeri góor ak juróom-ñeent, waaye nag la taxoon ñu war faa njëkk lañ defut ndax xolo fay njëkk ak la waral pas-pas bi. Waaw, moo tax ba mu nee salaamaaleykum ne cëpp Jibril de cëpp jànkol ko ni ñuy jébbaloo, mu raam joxe lépp, pas-pas bi daal di yeewu. Waaw, mu ne ca ba tey jii lépp leer. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla loolu yàgg na, jiitu na sunu juddu, waaye nag lu yàgg lu ne dëgg la, waaye lu yàgg tey dëgg-dëgg la.
Ndeysaan, jërëjëf, ndeysaan, dégg boobu am na solo bu baax a baax.
Jërëjëf.
Xam naa ne fii dañuy daa tàggatoo.
Jërëjëf.
Di ñaan saa borom defal ñu tawfeex, lépp loo xamante bëgg nañ ci liggéey Sëñ Bamba bi rek, suñu borom defal ñu ci lu kawe suñu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina.
Amiin, jërëjëf.
Kàddu bu mujj ak tàggatoo bi.
Waaw, xanaa di santaat rek, di santaat Yàlla bu baax, jilaat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di waxaat sëñ Amdi Modou Mbenda yàlla na fi yàgg te wér. Kajoor war a gane ji sëñ Babacar Mbaw seeti liggéey boobu. Waa ñu ngi ci ñaanalaale nag sëñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te wér. Cheikh Abdou Aziz Fall moo Cheikh Abdourahmane Fall Tilala di suñu yaakaar tey ak ëllëg, yàlla na ko fi Yàlla yàggal it liggéey bi nga xamante ni boo jërëm bu tedd wàcc na ko fi, yéene jim ci am mu àggale naali bàyyam ba àggali naayam ak rakkam ak mbokki taalibeem ak taalibeem ak seex seex ñëpp. Di sant waa TV télé Daaru Baaxum bi, di ñaan Yàlla sunu borom defal leen barke. Di sant murit yi nga xamante ni ba Yàlla dogalee it ma takk ndombal tànk Cheikh ba léegi ñu ànd di liggéey, mag ak ndaw, góor ak jigéen, di leen soññ te di daal ñu waajal màggal gi nag, ndax màggal gi moo ne sunu kanam te sëriñ bi ne ku la ci raw, sëriñ Saaw ne ku la ci raw ba màggal gi ñëwaat dootoo ko dabaat. Kon nag di soññaat ñëpp, gëléem yi ñuy joxeek addiya yeeg, maanaam bu kenn xeeb, bu kenn yéem, màggal gi jot na, ñu ngi ciy soññee, nañ ko defee ni mu gën a selle, na ma ko daan waxee rek, ñu waajaat ko, lépp loo xamante ni gënul sëñ bi ñu wàcc ko fi te jéem koo baax te góorgóorlu te ne ci te fexe jébal sunu addiya, liggéey liggéey bi ba sëriñ bi bëgg ak pénc ma la nga xamante ni it moom lañ fi sëriñ bi wàccal mu nekk sama mbagg yi ñu war koo liggéey. Maa ngi ci soññaan mbokku taal yi yëpp. Waaw, kon nag TV Daaru Baaxum bii permettre na ma tey moo mën a woote woote bu rëy boobu. Ñu soññuwaat ñun taalibe yi, Nañu góorgóorluwaat, kenn ku ci nekk sa tool nga am, te ñun suñu tool mooy toolu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala bi mu wàccal Sëñ Abdou Fall Tilala Xaadimul Xadim. Ah, kon nag maa ngi ci soññaat ñëpp ñu takkaat ndigg yi te xam ni àdduna gi yàggut. Booy xalaat R+1 bi toujours te góorgóorloo, R-1 bi mën na laa dab muy bàmmeel. Kon nañu góorgóorlu bu baax, sant nañ baax suñu as, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax di santaat Serigne Touba, di ko jaarale ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babou Dina.
Jërëjëf.
Di ñaan bu baax a baax jëmm ji nga xamante ni moom ngeen di jàkkaarloo nii di Cheikh Maysa Gueye mu Cheikh Abdourahmane Fall ci laala, di ko ñaanal fan bu dëgg rek kàttan, di ñaan saa borom bu ñëw dëgg ci kóllëre gi, pas ak jaayante gi ak liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy sumb fas yéene ji liggéey saa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babou Dina. Ñu ne suñu borom defal ñu tawfeex ba lépp lu ñu ci wax rek suñu borom defal ñu ci tawfeex ba mu gën a yaatu, gën a jëm ca kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Léegi rek.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير.